Janta ngi jooy Maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sunu weeru kor wa jooy na naa fi noon korong na tawba tuub na.
Waaye di nuyu ak a ziyaar ak a ñaanal sunu buntu ci moom, sunu buntu ci borom Daarul Muxti, Sëriñ Abbas Mbàkke Ibnu borom Daarul Muxti. Di ñaan sunu borom moom it kàttanal ko, may ko fanu gudd ak wérug yaram, man daal lim naa la liggéeyal way juróom wa Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti, mu àggale ko te ànd ko mboolem taalibe yépp. Mu mel ne tey jataay bi li ko waral mooy wàccaayu bisub borom Daarul Muxti boobu yi di nisfu Saxbaan. Tey fii ci Daarul Muxti ñu fas yéene ci ànd ak ñenn ci jàmbaari borom Daarul Muxti yi, muy kuréel googu ñuy wax TBD, di taalibe borom Daarul Muxti yi, di kuréel goo xam ne seen liggéey ak seen taxawaay ci yoonu murit, waaye rawatina fii ci Daarul Muxti, kenn dootu ko nattable. Ñu fas yéene ci ànd ak ñenn ci membre yi nga xam ne ñu ngi tënku ci biir kuréel googi, ku ci mel ne Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Sëriñ Basiru moom Sëriñ Abdul Xuddus, war ci ànd ak Sëriñ Murtada Diop. Ñu fas yéene indil ay leeral rek ci kuréel gi, waaye ay leeral kuréel gi ni muy doxee ak bëgg-bëggu borom Daarul Muxti akub liggéeyam. Ndax buñ dee waxtaanee borom Daarul Muxti di wax ne xam Ceerno jot na, buñ ko dee waxtaanee, ndax liggéey boo gis ay ndaw ñoo cay nekk di ko yóbbu. Ndaw ya nga xam ne ñooy yóbbu liggéey ba nag ci Daarul Muxti, kuréel gi di taalibe borom Daarul Muxti yi, gisuñu ci kenn koo xam ne tolloo na ñoom liggéey. Moo tax ñu fas yéene séq ak ñoom waxtaan woowu. Kon dañuy dugg ci biir waxtaan yi bala ñuy lekk ci waxtu wi lu bari, di jox kàddu yi sëñ Souhaïbou mu nuyu mbooloo mi, bu ko defee ñu doog a dugg ci biir waxtaan yi. Sëñ Souhaïbou, bismillah.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe bi yëpp, rawante na mbokk yi ñu fekk fii ci kër gi di waa Ndindy Actu, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen, di sant sëñ Basiiru ak sëñ Mortala mi ñuy àndal ci waxtaan wi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Souhaïbou, kàddu yi am na solo. Kon ñu jàlle ci sëriñ Murtada, moom it mu joxe kàddu yu nuyoom, bu ko defee ñu doog a dugg ci biir waxtaan yi. Kon sëriñ Murtada, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ni ñu ko waxee, ñu leen di nuyoo fii ci Daarul Muxti, di njëkkee ci nuyoo bi al xalifa al aam li taifatil muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ak Sëriñ Abbas moom it mi nga xam ne moo fi nekkal borom daaru. Di ci teg di sant bu baax a baax waa Ndindy Actu, mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw fii tey ngir may ñu ñu mën a leeral lu bare bari ci liñ bëgg a leeral ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal borom daaru. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci loolu. Di ziar tamit mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, ku ci mel ni Sëriñ Basiru ak Sëriñ Abo, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jëf sëriñ Murtada ci kàddu yu nuyu yu am solo yooyu nga yëkkati. Kon dañuy tàmbali waxtaan wi rek, njëkkee ko ci sëñ Souhaïbou, di ko laaj jëmmi kuréel gi nga xam ne moom la ñuy wax TBD, di taalibe borom Daarul Muxti yi. Yaakaar naa tur wi ñu bari miin nañ ko ci réew mi ak bitim réew, waaye danañ bëgg a xam nga leer lañu lan mooy kuréel gi, lan mooy TBD dëgg-dëgg.
Ok, sëñ Basiru, jërëjëf. Xam naa dañuy deltuwaat ci kàddu yu njëkk yi rek, tuub ak jéglu bu baax a baax, di beral am nuyoo akub ziar Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak suñu bunt ci Cheikh Ibrahima Faty Mbacké borom Daarul Muxti, sëriñ Abbas, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ba yéene yi mu am ci Daarul Muxti ak yoonu murit yëpp, suñu borom may ko mu àggale ko na mu ko bëggee. Wax ngir dellu si ci loolu nga wax, kuréel bi TBD kuréel la boo xamante ne ay ndaw yu féete Daarul Muxti ñoo ko sos. Ñu ngi ko sos ci le 2 mars 2018. Bi ñu ko sosee itam, defuñu ko comme ni yeneen kuréel yi mel wala faneen. Dañoo jaar ci buntu kër borom Daarul Muxti yëpp, dem ci borom dëkk bi Sëriñ Abbas, yëgal ko ko, mu rafetlu ko lool. Ñu dem ci Sëriñ Basiru, moom it yëgal ko ko, jaar ci buntu kër borom Daarul Muxti yëpp, yëgal leen ko, door a tàmbali liggéey bi. Waaye TBD mooy taalibe yi borom Daarul Muxti, ñu tënkee ko nag ci TBD. Waaw, te kuréel bi itam ndaw yi daanaka boo xoolee 20 at bu ko matee la muy la ciy topp du bëri. Waaye nag boo xoolee ci suñu mbir yu bëree bëri ñu ci def bi ilmi wal xidmati tu'assisul bunyaan, maanaam xam-xam mooy fondé mboolem tabax yëpp. Te kon ndaw ñi bu ñu jugee ngir fas yéene liggéeyal borom Daarul Muxti ci Daarul Muxti, dañ nag faaw kon ñu mbir kuréel bi ñu tënk ko ci ñaar, ci liggéey ak xam-xam. Ñaar yooyu lañ ko teg. Loolu di TBD. Loolu mooy jubluwaay bi. Loolu mooy jubluwaay bi moom TBD. Ginnaaw loolu itam def nañ, wax naa la ko léegi, jaar nañ fépp foo xamante ne war nañ faa jaar, yëgal leen ko ngir liggéey bi mën a tàmbali. Ñu door a door liggéey bi, te ci yemale ñu ko ci Daaru Muxti dong. Léeg-léeg maanaam ma desuwaat ci baatum sax mouvement bi, ndax ñëw maa ngi wax kuréel bi dañuy wax mouvement TBD. Baatu français bi dina jaaxal, waaye ab yëngatu la rek. Xam naa ne moo gën a siiw ñëpp, loolu la ñuy gis ci man maa ngi tudd kuréel bi, waaye mouvement TBD la ñuy wax. Waaye mu baatu français bi du dara, ndax xeetu yëngatu la. Waaw, kon TBD daal ci gàttal mooy loolu. Waaw, dinañ si dellusiwaat ci yeneen gi incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abo, leeral yi am na solo ci lan mooy kuréelu TBD googu ak yan doxin la ñu am. Yaakaar naa ne ci biir say wax leeral nga ci bil ilmi wal xidma, ci xam-xam ak liggéey ci lañu tënk seenu yëngatu. Te yaakaar naa loolu tamit mooy li nga xam ne moo son yoonu murit. Kon damay ñëw ci sëñ Murtada ci li sëñ Abo wax bil ilmi wal xidma. Kon mel na ne xam-xam ak liggéey ci la ñu tënk doxinu kuréel bi. Waaye ma jël ci benn rek, muy xidma bi. Xam nga xidma dafa am ay façon, liggéey dafa am façon, ku ne na ngay liggéeyee ak kuréel gi na muy doxee. Waaye kuréel gi di TBD kon ban façon xidma la ñu jël di ko doxee ci dëkku borom Daaru Muxti ak liggéeyam bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Bass. Defe naa sëñ Abo leeral na lu bëree bëri ci jëmmi kuréel gi mooy lan. Xam naa noonu ma ko waxee, dañuy wax ne bil ilmi wal xidma tu assisul bunyaan. Ci xam-xam ak liggéey ci la ñuy fondé mboolem xeetu structure yi nga xam ne moo am yëpp. Kon ni nga ko waxee, bu ñu nee xidma tamit, maanaam liggéey am na ay façon, am na ay façon yu bëree bëri yoo xam ne ci lañu mën a liggéeyee. Ñun nag suñu liggéey dafa aju rek ci lépp loo xam ne liggéey la boo xam ne dëppoo na ak li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg murid yi liggéeyale ko. Te ni ma ko waxee wax ne tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Kon ñett yi génnuñ ko, mooy bi xidma aw bi xubbin aw hadiyaati. Ci biir ñett yooyu kon ci la kuréel gi tënku di liggéeyal borom daaru. Te borom daaru moom it defe na ni ko sëñ Abo waxee, defe naa jaadu na, mérité na itam ñu liggéeyal ko ni nga xam ne noonu la ko sëñ Xaadim si la waxe woon ci xasida gi mu defoon daaw ci muxtaaru siyaar bi ñuy génne chaque année, mu wax ne tuuba li abdin ata muxtafiyan asara tuuba li xaadimihi li rabbi maabudi. Ma ne texe dëgg daal ñeel nag ab jaam boo xam ne dikk na di ko liggéeyal, di xeeñtu ay jaar-jaaram. Texe dëgg daal ñeel na ki koy liggéeyal dëgg-dëgg ngir Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ngir sëriñ bi tamit. Kon ñun liggéey bi nga xam ne moom lañ koy liggéeyal ci ñaar yooyu ñu waxoon génn ko, mooy di ko liggéeyal ci wàllu xam-xam ak di ko liggéeyal ci wàllu xitma bi ñu xam mooy wàllu doole ak yu ni mel. Bu ñu nee liggéeyal ci wàllu xam-xam mooy ñëpp xam nañ ne borom daaru borom xam-xam la woon, daf daan jàngale, bañ nañ ko ba sëriñ bi moom la dénkoon daara ji, daara xam-xam ji sëriñ bi moom la ko dénkoon. Ñu bëri tey ci yoonu murid moo jàngal. Kon bu ñu liggéeyal ci wàllu xam-xam te mooy jàngale, bind, tasaare ay njàngaleem, loolu defe naa itam lu jaadu la. Buñ ko dee liggéeyal ci wàllu xidma, beneen bi mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñëpp gën a miin, mooy liggéeyu doole. Defe naa loolu itam lu jaadu la, ndax borom daaru ñëpp xam nañ ne ni mu doone woon jàmbaar ci wàllu mbay, ci wàllu liggéeyal sëñ bi, nga xam ne sëñ bi wàcc na ko ay yoon yoon, nanguwut a wàcc. Waaw, sëñ bi wàcc na ko ay yoon yoon, bind ko ay lettre, xamal na ko ngërëm naa la, ngërëm loo xam ne dama la koy gërëm rek, waaye ci sa borom la jóge, daa jaar ci man rek. Loolu kon defe naa ku mel noonu nag boo dikkee di ko liggéeyal ci ñaar yooyu, lu jaadu la loo xam ne waree su cee dajeeg lenn luñ mën a loo xam ne deesu ko rafetlu wala yu mel noonu.
Waaw, jërëjëf sëñ Mourtada ci leeral yi am solo yooyu nga def ci wàllu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ci biir liggéeyu borom Daaru Muxti bi, ndax borom Daaru Muxti dafa nekk koo xam ne li mu liggéey ci kër Sëriñ Tuubaa dafa yaatu te nekk liggéey bu set, liggéey boo xam ne na ko sëriñ bi digalee woon noonu la ko liggéeyee, mu nekk tànneefi Sëriñ Tuubaa. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci biir keppaaram di xeeñtu mbiram, mel na ne sa yëngatu yëpp ñaar yooyu mën ko génn, muy xam-xam ak liggéey, te xam-xam ak liggéey ci la sëriñ bi sos yoon wi. Loolu digal borom Daaru Muxti moo ko doon def fii dëkk bi. Kon ba tey du ma jóge ci yow, dama lay laajaat rek ci wàllu xam-xam bi, ndax liggéey gu ne ginnaaw al ilmu wal xidma nañ wax, xam-xam bi ak liggéey bi. Kon wàllu xam-xam mel na ne kuréel gi day doxit ci mbirum xam-xam, ndax ginnaaw ñaar yooyu kon ci ngeen tënk seen liggéey, mbirum xam-xam bi nan la ci kuréel gi réalisé ak lan la ko doxee?
Jërëjëf. Maanaam defe naa itam loolu question bu am solo la, ndax nit moom bu jugee ne damay liggéey wala damay def dara rek, war naa wane ay preuve yoo xam ne moom la jot a def wala fa la jot a jaar. Ñu njëkk leeral ne tamit ni nga xam ne noonu lañ ko xamee rek, lépp loo gis ndigal lay àndal. Balaa ngay def dara faaw nga am ci ndigalu ñi nga xam ne ñoo la war a jox ndigal li. Fii ci biir dëkk bi, sëñ Abbas mi nga xam ne moo fi nekkal borom daaru, laataa ñuy tàmbali benn yëngutu ci biir liggéey bi, bi ñu amee xalaat bi rek ci moom la ñu dem, moo ñu jox ndigal, ñu wax ñu ne man dama fee nekk di liggéeyal borom daaru, kon bu ma gisee ku ñëw ngir di ma ci jàppale, loolu ak cant rek la, daal ñu ciy jox ndigal. Bañ defee loolu, ñu ne kon nag ci ñaar yi la ñuy dox, mooy wàllu xidma ak liggéeyal borom daaru ci al ilmu. Buñ ne xam-xam nag, defe naa jàng ci la bokk, jàngale ci la bokk, bind ci la bokk, ak lépp loo xam ne rek génnut lu doomu aadama mën a xam, mu doon loo xam dina ko mën a amal njariñ. Moo xam façon xam-xam bu mën a doon, mën naa doon xam-xamu àdduna, mën naa doon xam-xamu diine, mën naa doon xam-xam lu nekk. Ñun nag biñ ñëwee, ñu xool ne gannaaw suñu liggéey bokk na ci wàllu xam-xam, kon duñ lépp lu aju ci xam-xam rek daf ñuy concerné, maanaam duñ wax ne lii wàllu xam-xam la duñ ci yëngu. Kon lu ñuy wax, lu ñuy tudde xam-xam rek ñu ngi ciy yëngu. Moo tax bi nga xamee ne tàmbali nañ pour liggéey bi, pour ñu wan nit ñi wala ñu leeral ne li ñu waxoon dañuñ ci ba léegi. Bi ñu tàmbalee ci liggéey boobu, ci xam-xam boobu, lañ ca njëkk a def mooy bind benn téere boo xam ne ñu ngi ko bindoon ci jaar-jaar yi borom Daaru Muxti. Loolu mi ngi nekkoon ci atum 2018, ndax kuréel gi bi ñu ko taxawalee léegi defe naa mi ngi soog a am 2 at. Ñu ngi ko taxawal ci 2018 ci jamonoy màggal gi, ci jamono yii la woon. Biñ ko taxawal, jamono yi ñu ko taxawal, defe naa boobu màggal Daaru Muxti mi dafa jub si woon, xawoon naa des lu tolloog ay 2 weer. Waaye ci diggante bi ñu ne pour ñu tàmbali liggéey bi bañ a taxaw, nañu fexe ba lu mu gàtt gàtt ñu bind benn téere. Ñu bind benn téere boo xam ne ndaw ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréel gi, ndax kuréel gi tamit dafa am organisation, am na laj na saxaafu bu ci nekk, am na mooy commission culturelle, am na lu ñuy tuddee ñoo xam ne ñoo yor wàllu i'lam mooy communication, am na ñoo xam ne ñoo yor wàllu social. Ñi nga xam ne ñoo yor culture bi ñoom la ñu dajale, wax leen ne kuréel gi kat dafa am yéenay bind benn téere ci borom Daarul Muxti ak ay jaar-jaaram ak yu ni mel. Ne leen itam ci màggal gi lañ ko war a génne. Ñu taxaw taxaw ca loolu, def ci pasteef, di ca góorgóorlu, dajale ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kuréel gi, di ay jàngkati xam-xam, di ay jàmbaar, di ay gëstukat, ñuy bind benn téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee Nubzatun Wajiza an xayaati Cheikh Ibrahima Almarmuqa. Téere boobu ñu ngi ko bindoon ci 2018 bi la ñu defoon cérémonie dédicace bi. Boobu itam defe naa biñ ko bindee, kilifa yu bëree bëri fii ci Daaru Muxti apprécié nañ ko. Bëri na ci ay kilifa yoo xam ne sax def nañ ci ay taaliqaat ak ay taqaaris, ay commentaire ngir jàngat téere bi ak gone yi ko bind ak yu mel noonu, ndax ña ko doon bind ci biir kuréel gi booba kenn ëppalu ci 20 ans. Ñu jug góorgóorlu ba bind ab téere boo xam ne ñoom seen jëm ñoo ko bind. Defe naa ku mel ne sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Bass Anta Ñang commentaire woon na ci téere bi. Ku mel ne sëñ Ahmadou Mbàkke moom soxna Mariam defoon na ci ay commentaire. Ku mel ne sëñ Ahmadou Mbàkke moom sëñ Basiiru Abdul Xudoos defoon na ci ay jàngat moom it, ay commentaire, ak mbooleem jàngkat yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi rek. Defe naa sax andi nañ ko mi biñ ko génneeg léegi daanaka def na 2 at ci ren. Moom mooy liggéey bi nga xam ne moom la njëkk a njëkk a njëkk a liggéey ci biir kuréel gi. Mooy kon ci injaazaat yi bu ñu koy lim, mooy injaaz bi njëkk bi nga xam ne moom la njëkk a taxqiq, moom la njëkk a dëggal, moom la njëkk a def, mooy téere bi Nubzatun Wajiza an xayaati Cheikh Ibrahima Almarmuqa. Téere bi lépp luy dundu borom Daaru Muxti ñëw na ci. Waaw, ci lépp loo xam ne rek ay jaar-jaaram la, ab juddoom, aw askanam, fu mu bokk yëpp, ba ci xasida yi nga xam ne mag ñi def nañ ko ci moom, ñoom Cheikh Ibrahima Diop Almasari, Cheikh Mahamadul Fadil ak Cheikh Mahamadul Moustapha, Sëñ Moussa Ka, te xasida yi ñu def ci moom ñoom ñëpp ci borom daaru ñëw na ci biir téere bi, ba ci xeetu wax yi nga xam ne Sëñ Tuubaa doo ko wax borom daaru ngir gërëmee ko, ak seere yi nga xam ne mag ñi def nañ ko ci borom daaru ngir wane maqaamam ak darajaam yëpp ñëw na ci biir téere bi. Mooy lu ci mel ni Sëñ Tuubaa waxoon borom daaru ne ko ilal axir raix wal muridi sadiq, ak wax ko ne ko ayuhal mazbuhu bi xubbina. Yooyu yëpp andi nañ ko ci ngir ki koy liir bu ko liiree mu xam dëgg-dëgg ki ñuy bind ci moom mooy kan, fan la nekkoon, lan la doon woote ak taxawaay bi nga xam ne moom la amoon, rawatina ci biir yoonu murid. Naka noonu tamit bi ñu ko defee ba noppi dañ cee boole, defuñu ko ci langue arabe rek, waaw, ndax xëy na bëri na ñoo xam ne mënuñoo lire arabe, wala bu bëri na ñoo xam ne mënuñoo lire français, moo tax ñu def ko wolof bii nga xam ne moom lañ miin. Biñ ko bindee arabe ba noppi dañoo wëlbati traduire ko ci wolof bii nga xam ne moom lañ miin ngir nit ñi gën cee mën a jariñu. Ñu tasaare woon ko mu nekk lu ñëpp bàyyi woon xel. Loolu kon liggéey bi njëkk a def ci wàllu xam-xam ci la bokk. Defe naa ci question bi nga xam ne moom nga ma laaj. Bi ci teg tamit mooy ñi ngi def ay conférence yu am solo ngir di tasaare xam-xam. Année yi passé yëpp ñu ngi ko doon def. Defoon nañ benn assemblée nation, assemblée générale, defoon nañu benn assemblée préparative boo xam ne daaw ci màggal gi lañ ko def. Saa yu màggal Daaru Muxti jub see rek danañ def ay conférence ak ay jotaay di wane kan mooy borom daaru, di jàngale mooy kan dëgg dëgg dëgg, ngir di ci sensibiliser nit ñi ak tamit di leen ci yee. Loolu ñi defoon nañ ko ci màggal gi nga xam ne moo paas ci wàllu xam-xam. Naka noonu tamit bind moom suñ mbir la. Biñ jógee ba léegi ñu bëri sax dañuy wax ne ci bind gën a xam ne borom daaru ci lañ mooy li nga xam ne moom lañ ëpp lu ñu def, ndax dañuy def chaque année, chaque màggal saa yu jubsee ñu génn benn diwaan ci borom daaru boo xam ne ñu ngi ko tuddee Moxtaaru Siyaari fii mati Cheikh Ibrahima Fati, nga xam ne dañ ci dajale ay waykat ñu ciy way borom daaru di ko ci tagg, nga xam ne boo ko liiree da ngay gën a jàngataat dëgg-dëgg Daaru Muxti ak wàllu xam-xam ni mu fi amee, nit ñi ni ñu fonke xam-xam, nga xam ne ay waykat yu bëree bëri ñoo ciy way ci diwaan bi ngir di ci tagg borom Daaru Muxti. Loolu tamit lu ñuy def la ci wàllu xam-xam.
Jërëjëf sëñ Mourtada ci leeral yi am solo yi nga leeral ci kuréel gi ak nu muy doxee ak liggéey yi am na solo. Kon damay ñëw ci sëñ Souhaïbou di ñaareelu question bi ci moom. Dañuy wax ne liggéey yi nga xam ne yéen a ngi koy dox ci dëkk bi ci mouvement TBD, yeneen i kuréel ñu ngi ci dëkk bi di am yeneen façon liggéey yu ñuy liggéey. Ndax yéen liggéey yi nga xam ne dañ koy faral di def ci dëkk bi, kuréel yëpp du ci wuyu si di ànd ak ñoom liggéey booba, ndax yéen mbooleem liggéey bu ñu fi woote da ngeen dem ànd ko ñoom, wala am na ay xeeti liggéey yoo xam ne tànnal ngeen ko seen bopp ba nga xam ne buñ ko wootee da ngeen wàlli, waaye am xeeti liggéey yoo xam ne buñ ko wootee du ngeen ca wàlli? Yan xeeti liggéey mooy yi nga xam ne buñ ko wootee ci dëkk bi da ngeen dem ànd ko ak ña ko woote donte seen mouvement bi wootewu ko? Yan façon liggéey la?
Jërëjëf sëñ Basiru, di sant sëñ Mourtala ci leeral yi am na solo. Daanaka dañ ko doon wetli ci plateau bi rek, ndax wax yi moom lépp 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 a jaar yoon, te mboolem fii liggéey bi jot a jaar yëpp moom leeral na ko, leeral na ko. Waaye li nga laaj léegi ak moom fi mu daaneel day benn, mu wax ne ñun ci ndigal rek lañuy tënku, te kuréel bi fépp foo xamante ne maanaam dañ fay caaxaan Wala nitu caaxaan moo ko woote wala yu demee noonu, duñ fa teew. Bëri na nag yu ñu yëgal ñoo xamante ne ñu ngi cay dem, waaw, yoo xam ci biir dëkk bi ak ci biti. Bëri na fu ñuy woo di comme ni ñuy invité yeneen kuréel yi, comme yeneen kuréel yi ci des rek ñu dem teewe ko. Waaye yenn événement yi nga xamante ne daanaka boo ko xoolee caaxaan yi muy ëpp sax li ci dul caaxaan, ñaare ñun duñ ci faral di teew, duñ faral di teew. Lu mel ne xeeti cant yi woote ci dëkk bi ak yeneen yeneen yoo xamante ne daal méngoo na ak suñu liggéey, ñu saa yu ko nit yëgalee, dinañ def yitte ba dem ci. Te kuréel bi itam, comme ni nga ko waxee, dañuy liggéey, mais dañuy liggéey. Kon beneen kuréel bi nekkaat ci dëkk bi di liggéey, saa yu wootee faaw nga mën a dem ànd ak moom, ndax tey boo amee liggéey ngeen mën ko àndandoo. Loolu moo waral képp koo xamante ne woote na ci dëkk bi daal, te la muy woote méngoo na ak suñu liggéey, wala même bu méngoowut suñu liggéey sax, na bañ a nekk ay caaxaan, ndax kuréel bi doxul ci yenn caaxaan, doxul ci caaxaan. Te ni nga ko waxee leer na, moom ci wàllu xam-xam lay dox ak lépp lu jëmale kanam ci wàllu liggéey. Danañ ànd ak ay nit nag, yeneen kuréel nekk di, ndax kuréel dëkk bi bëri na ay kuréel. Boo xoolee sax ci weer ci ginnaaw, li ñu fi sos ci ay kuréel kenn xamul nu mu toll, waaye lépp ñu liggéey, liggéeyal borom Daaru Muxti. Képp koo xamante ne da liggéeyal borom Daaru Muxti woote nag, waaw, yow bala ngaa wuyu da nga xool la ngay wuyu lu mu doon. Waaye su méngoo suñu liggéey danañ dem, su méngoo suñu liggéey tamit bu fa ay caaxaan amul danañ dem. Waaw, loolu moom loolu moo li am. Te waaw, njëriñ. Waaw, dama bëggoon a leeral comme li mu wax ci wàllu liggéey bi ci biir dëkk bi. Boo xoolee jumaa ji, tàmbaloon nañ fi doon liggéey, doon tàmbali doon liggéey ci biir jumaa ji. Waaye li ci am mooy ay ndaw ñaare lu ñu sos rek, lu ci ëpp léeg-léeg bu demee ba xaw a wàcc, da ngay xool léeg-léeg ñii dañuy génn jàngi wala ñu génn liggéey. Kuréel bi bokk na ci léeg li tax yenn yëngatu yu bëri ba du ci faral di ko faral di amal mooy maanaam ñi ci nekk ñëpp dañuy jàng ak a jàngale, dañuy jàng ak a jàngale. Moo tax liggéeyu jumaa ji bi ñu ko tàmbalee, yëkkati ab xaalis bu bëri def ko ci ay matériels yoo xam ne moo leen fa war liggéey ngir ma luy mandarga ne lii kuréel bi ñoo koy liggéey, ba def ko ci ba tàmbalee liggéey. Dem nañ lu tolloog ay weer, liggéey bi taxaw. Loolu ma ciy leeral nit ñi ci dëkk bi lu bëri bëri, ñu jàpp ne maanaam kuréel bi dañoo deltu ginnaaw ci liñ doon liggéey ci jumaa ji wala déet. Loolu demewul noonu. Sëñ Abdou Samad mu Sëñ Modou Balla, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, mooy joxe liggéey ndigal ngir ñu liggéey, ñuy taxaw jumaa ji, defar sàppe yu mel noonu, bañ tànnoo ay nit yu ko def. Waaye biñ demee ba ca biir mu xaw a taxaw, demaan nañ ci moom leeral ko ne ko ñi doon taxaw jumaa ji, ñenn ñi dañoo génn dem ci yeneen dëkk jàng, ñenn ñi dañoo génn dem ci yeneen dëkk di liggéey. Loolu moo waral fan yi ñëwuñ. Léegi nag mu rafetlu ko ne liggéey ab liggéey bu ay ndaw seq noonu lay demee, léeg-léeg ñii dañuy dem liggéey, ñii dañuy dem jàngi, waaye nag saa yu ñeneen ñëwaatee rek ngeen continué waat. Mi ngi xalaat ne loolu mën nañ ko war nañoo mën a xam am beneen xeet doxalin buñ doxalee bu bokkut ak di xaar ñeneen ndaw di ñëw mën a dem. Ci lañ def ay réunion, waxtaan ba xam ne ba dëppoo ci war a lijjanti ay nit, donte dañ leen fay xaalis sax, ñu taxaw jumaa ji. Biñ demee ba dëppoo ci ñoom ba daanaka sotti woon na, mu jumul àllarba bi ñu waroon a jàpp, xam alxames bi ñu waroon a jàpp ci Sëñ Abdou, dem ci Sëñ Abdou Samad leeral ko ne ko am nañ mbooloo mu war a dem tàmbali ajuma bi di ñëw. Ci ajuma jooju ci la am benn kuréel bu ñëw tàmbali liggéeyaat ci jumaa ji. Jekkoon nañ ba war a dem, waaye ci ajuma ci la am beneen kuréel bu ñëw, waaye moom it ñu leeral ko, bàyyi leen ñoom ñu liggéey. Waaye teewul ñi am yeneen liggéey yoo xamante ne ñu ngi koy xalaat ci biir dëkk bi ak yeneen ak yeneen.
Jërëjëf sëñ Mbacke Balla, sëñ Souhaïbou, ci leeral yu am solo yooyu ak liggéey yi am solo yi nga xam ne yéen a koy taxaw dëkk bi. Yaakaar naa ne li sëñ Mourtala wax ak li nga indi leeral na naa ngi ne li borom Daarul Muxti sëñ Moussa Ka waxoon, Bamba ko jàngal, moo ko def kàng foore, jàngal na ay foore te mas la doore. Kon loolu yéen seen kuréel gi taxawaayam mat na mat goo xam ne ku xool seen doxin dana mën a jàng ci ne borom Daarul Muxti la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon ci yoon wi réerut. Te yàlla na Yàlla mottali yéene yëpp. Kon damay ñëw ci Sëriñ Mourtada, ndax mu mel ne wax nga ne da ngeen di seen liggéey xam-xam ak liggéey, loolu leer na. Waaye mu mel ne borom Daaru Muxti dafa doonoon koo xam ne ku mënoon a gàddu nit la. Gàddu nit mooy dimbalewaate, ku mënoon jàppale nit la, koo xam ne dafa nekk ci jafe-jafe. Ndax bari woon na ay xeet yoo xam ne ñëw nañ dëkk ak moom, mu yor seen lépp.
Moom borom Daaru Muxti, képp ku mës a ñëw ci moom it sàkku ci moom dara, dana la defal la nga bëgg ba defal la lu kawe njort. Sëñ Musaa Ka koy seer naan may na ma am sàq fa kër Balla Badiane, booba sàq yombul. Doxin woo borom Daaru Muxti daan dox ci dimbale yéen kuréel gi, yan doxin ngeen am ci wàllum social?
Jërëjëf. Defe naa loolu itam lu am solo la, question la bu am solo boo xam ne aajo woon nañu leeral ko, ndax ni nga ko waxee, ni ko sëñ Musaa Ka waxee, wax ne lim maye ci sàq aki nag ak i mbalaan, may na ma am sàq fa kër Balla Badiane. Ñun dañuy dox ci wàllu social bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Abo mi ngi leeral sànq lu jëm ci wàllu liggéey bi ñi nga xam ne noonu lañ koy defee. Ñun tamit ma foofu ma yokk ma leeral ci rek ne lépp luy xeetu liggéey bu nekk ci dëkk bi, bu sëñ bi woote rek, ñun ñu ngi ci biir, duñ ci génn. Bi ci tegee it mooy fi nga xam ne fi nga laaje mooy lu jëm ci wàllum social. Li ma ci njëkk a leeral mooy defe naa xëy na màggal gi sax dafa amut, waaye bu amoon kon bu leen ñëwee ci dëkk bi nii, bu leen dugg see ci dëkk bi rek, di ngeen yem ci ay panneau ak ay tableau yoo xam ne dañ ci médiatiser wàllu màggal gi, ak tamit yeneen tableau ak yeneen panneau yoo xam ne dañ ciy leeral meneen mbir moo xam ne lu jëm ci wàllum social la. Loolu mooy dañoo bi ñu taxawalee kuréel gi ba léegi dañuy def saa yu màggal Daaru Muxti ñëwee, xam nañ ne màggal gi bu ñëwee nit ñi dana am ñu bari ñu màggal si ñoo xam ne dañuy màggal si di réer, duñ xam fañ jëm, ñu mujj obligé dem ñibbiwaat. Bari na ci ñoo xam ne dañuy màggal si ànd ak ay gone wala ñu miinu dëkk bi, ñu réer leen, su ko defee ñuy sonn lool, duñ xam nan la ñuy def ba régler situation boobu. Léegi nag loolu biñ demee ba jàngat ko ba xam ne réalité la buy am ci màggal gi, boo xam ne tamit lu ñu war a saafara la, ñu waxtaane ko, samp ak kuréel ci biir kuréel gi ci boppam, ñu samp benn équipe boo xam ne dañuy fexe ba saa yu màggal gi yegsee ñuy def équipe bi ñu ko tuddee Ginde, Gindi lañ ko tuddee. Nga xam ne boo màggal see, boo réeree, di nga am benn, boo dugg see ci dëkk bi rek, foo mën a taxaw yaa ngi yem ci ay panneau yoo xam ne dañ ciy bind Gindi, ñu wax la ne la boo réeree wala boo xamul foo jëm, wooteel ci numéro yi. Soo wootee directement di nga am koo jot, ku la mën a tegtal ba fa nga jëm, wala mu ñëw jël si la yóbbu la ba fa nga jëm, wala bu dee gone gu réer nga jox ko ñooñu ñu fexe ba mu feeñ. Loolu mbirum social la. Defe naa ñu ngi ko doon def ci année yi passé yëpp, ba ci rawatina màggal gi passé, nga xam ne ñu bëree bëree bëri ci ay gone yu réer yoo xam ne dañ leen doon indi foofu ci équipe boobu, ñoom ñoo doon fexe ba bañ feeñ. Loolu ci màggal gi passé liggéey la bu rëy rëy boo xam ne seetlu nañ ko ba ci màggal gii nga xam ne mooy dëgg ma sax, ñu ngi ko doon xool nuñ ko gën a amélioré, gën cee liggéey, rawatina sax ak organisation yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, waaye Yàlla def li xew ci màggal gi. Loolu mbirum social la moom it. Naka noonu suñ biir jàppalante bi, ndax ay nit buñ dee ànd faaw ñuy jàppalante. Waaw, defe naa ñu jërul sax ñu koy wax naan nit du def dara ba noppi wëlbatiku tamit yenn yi di ko wax, waaye ci biir kuréel gi ñu nekk am na ci ñoo xam xam nañ loolu mooy lan, jàppale gi nga xam ne moom la ñuy jàppale suñ biir. Bu kenn amee ay jafe-jafe, ñu xool ci biir kees gi wala lu ñu mën a dajale jox ko ko. Loolu def nañ ko fi. Yaakaar naa ñi nekk ci biir kuréel gi war nañ cee bàyyi xel. Fan yi bu leen seetloo, ñi nga xam ne ñooy suivre kuréel gi ci réseaux sociaux yi, lu ci mel ne YouTube wala Instagram wala Facebook wala WhatsApp, danañ seetlu ay affiche ak ay photo yu ñuy publier di wax lu jëm ci mbirum daara yi. Ku nekk xam na actualité bi fi mu ne nii, couvre-feu bi nga xam ne moo am réew mi fi mu toll ci ñuy ay génn guddi beeg yu mel noonu. Dëkk bi dëkk la bu bëree bëri ay donga daara ñu fi nekk di jàng, ñoo xam ne guddi gi dañ daan génn di yalwaane ak bëccëg yu mel noonu. Ñooñu fi mu ne nii jamono yi ñu toll nii dañoo nekk ci ay xat-xat yu metti, ndax ku nekk xam na jamono yi kenn du génn guddi daanaka. Kon ki daan nekk ki nga xam ne daan def bu reer jotee mu génn yalwaani, léegi ñu aaye ko ne ko bul génnati, kooka war nga bàyyi xel ne mi ngi ci ay jafe-jafe. Loolu moo taxoon bi ñu seetloo loolu, ñu samp genn kuréel goo xam ne dafay dox ci fexe dajale di def social, maanaam fexe dajale ay xéewal ak ay adiya ak lépp loo xam ne xeetu dund la bu donga daara bi mën a dundee wala lu ko mën a amal njëriñ ci biir daara ja, loo xam ne xëy na du mën a wecc sax, du mën a remplacer lam doon génn di yalwaan di ko am, waaye dana ca mën a fat dara ci ab bunt. Loolu ñu ngi koy def fi mu ne nii, di laaj ay ci ñi bokk ci kuréel gi ay addiya ak ay xéewal ngir tasaare ko ci daara yi. Defe naa loolu fi mu ne nii ñi nga xam ne ñooy suivre kuréel gi ñi ngi koy seetlu bu baax a baax a baax, ñi ngi ciy liggéey bu baax. Daara yi ñi yi nekk ci dëkk bi, ñi Ñoom ñëpp incha Allah ñu fexe dimbali leen ci wàllum yalwaan geeg yu ni mel. Yooyu yëpp ay xeetu social la yoo xam ne kuréel gi mi ngi koy def ci biir ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne mënu ma ko tudd. Bokk na ci wàllu xidma bi, ñëpp xam nañ ne sëñ Abbas mi nga xam ne moo fi nekkal borom daaru, nit ki boo jugee di ko liggéeyal faw nga wan ko ne ko ci sa gannaaw laa nekk, lépp looy def maa ngi ci sa gannaaw, lu may def tamit dama ci yëgoo ak yow. Moo tax sëñ Abbas du ñu def lenn loo xam ne demuñ ci moom laaj ko ci ndigal. Bañ nañ ko ba bañ taxawalee kuréel gi ci moom lañ njëkk a dem, bañ fi jógee jaar ci sëñ Bass Abdou Khoudoss, moom mu joxe ci ndigal wëlbatiku nekk jëwriñu kuréel bi. Waaw, boo xoolee ci biir injaazaat yi nga xam ne kuréel gi def na ko, da boo ci biir injaazaat yi di nga gis ñu wax la ne la kuréel gi bind na ab kaamil goo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel gi ñoo dajaloo, kenn ku nekk partagé kaamil bi seen biir, ñu bind ko def ko addiya jox ko sëñ Abbas, boole ko yeneen ak yeneen. Yooyu yu ama am solo la yoo xam ne def nañ ko ak yeneen ak yeneen yu bëree bëree bëri yoo xam ne bu ñu ko doon lim fii xëy na daanaka duñ fi jóg. Waaw, li ma waxoon ci biir rek, maanaam sëñ Abo junj na ko léegi, sëñ Bas, sëñ bi ñuy def cérémonie de lancement kuréel gi ci 2018, sëñ Ahma Mbacke bi mu fa teewee te sëñ Bass Abdou Khoudoss yebal ko fa, dafa waxoon ne sëñ bi nee na ngeen bàyyi xel ni lu bëree bëri loo xam ne mooy tas yenn kuréel yi mooy bëgg njiit ak yu ni mel. Daal di wax sëñ bi, sëñ Bass ci boppam waxal boppam ne na ngeen fexe ba kuréel gi li ko sosoon saa yu nekk mu fi nekk. Maanaam li sosoon kuréel li ko taxoon a jóg, bu leen dem ba ci biir ngeen dugal ci yu ci bokkul. Masala ngeen dem ba ci biir ngeen dugal ci mbirum xaalis wala ngeen dugal ci mbirum politique. Moo tax lépp lu aju ci lu bokkut ak li ñuy liggéey rek bokku ci. Képp ku bokkut ak ñun aw doxin bokku ci, duñ bokk nañu ay jëmukaay. Loolu moom it mu doon loo xam ne dama ko ci doon leeralaale.
Jërëjëf sëriñ Mourtada, yaakaar naa leeral yi am na solo. Yaakaar naa ne tey moom li fi génn ci lu jëm ci kuréel gi ak li ngeen taxawee ci dëkk bi, yaakaar naa ne képp koo xam ne mi ngi bàyyi xel gis na am solo gu mu am solo. Kon waxtu yi mel na daf ñu bëgg a dab, dañu jox sëñ Souhaïbou bu ko defee mu indi ay kàddu yu mu jëm, kàddu yu tàggatoom. Kon noppee mu ñëw ak sëñ Mourtada mu résumé tuuti rek ci li ci kanamu kuréel gi, bu ko defee ñu tëjat ko incha Allah.
Ok, jërëjëf sëñ Basiru, di santaat sëñ Mouhamadou Mourtada bu baax a baax ci kàddu yi, ndax li ñu yéene woon ci suñu xol ngir génne ko, ndax ñàkk min jotaay bi moom Yàlla dogal dimbal nañu ba génne ko. Ñu ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm, ndax ni mu ko waxee rek, képp ko fépp fu taalibe borom Daarul Muxti nekk daal, kuréel bi ngay dégg ñu ko wax TBD taalibe borom Daarul Muxti mi ngi nii, day liggéeyal borom Daarul Muxti ci biir dëkk bi ak ci biti, ci wàllu xam-xam ak ci liggéey. Liggéey bi nag moom léeg-léeg li ci ëpp ci ndaw ñi dañuy jàng ak di gën di liggéey, moo tax yenn dajaloo yi duñ ko faral di def, waaye ñi ci góorgóorlu bu baax a baax. Xam naa ne tam li ci suñ kanam ñu ngi ciy xalaat ci yeneen ak yeneen yoo xamante ne day jëmale kanam dëkk bi, ñu ngi ci bu baax ci ay xalaat, ndax ñun ñaari duñ ko génn. Lépp loo xam ne gis nga ñu def ko, togg nañ ko lu mat ay weeri weer, te dañ ci am ndigalu kilifa yi door a génn. Loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, di soññ mboolem képp mboolem koo xamante ni yaa ngi ci biir, nga ciy góorgóorlu ci lépp loo xamante ni maanaam kuréel bi sa moo nga sartonte ak kuréel bi. Képp koo xamante ni yaa ngi dégg kuréel bi te bokk goo ci, ñu ngi lay tàll loxo ngir ne borom Daaru Muxti moom la ñuy liggéeyal, ngeen ñëw ñu ànd ak yéen liggéey bi. Di sant bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon ci waxtaan wi, di waa Ndindaat moo ñu ñoo bokk na ci ñi dimbale nañu ngir ñu mën a leeral suñu liggéey fan la toll ak fan lañ jaar ci bëree bëri. Ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm, di jaajëfal sëñ Basiir bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Mourtada, kon mu ne waxtu dañoo nag indi kàddu yi ci tàggoo yi, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Noonu ko sëñ bi sëñ Abo waxee rek, moom daal lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek dañ koy jéem a teg ci ay xalaat yu wóor, teg ko ci xam-xam. Moo tax bëriwul looy dégg bruit yi ci jamono yi ñu toll ci kuréel gi, ndax lépp lu ñu def rek daanaka dañ koy bëgg di ko segg, teg ko ci ay xalaat yu wóor a wóor ba noppi. Moo tax saa yu ndax dañuy bëgg bu génnee rek nekk loo xam ne dafay jaar yoon. Waaw, noonu mu ko waxee daal, maanaam dañuy bëgg saa yu ñu génnee rek liggéey bi nekk loo xam ne dañu xam ne lii ci ay xalaat la tegee, ci xam-xam bu wóor la tegee. Waaw, bi nga xam ne moo ci des tamit mooy ni nga ko waxee lu jëm ci mbirum kuréel gi ni muy doxee li ci kanamam. Maanaam li ci kanam bari na lool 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 te yaatu lool. Li nga xam ne moo ñu dese bari na lool, defaguñ sax asaka yi liñ bëgg a def. Loolu yi suñu aboo junñu na ko, mooy ñi nga xam ne ñoo ci nekk Yàlla daa def ñu ci bëri dañoo toll ci jàng, dañuy jàng, daanaka kenn noppeeku ci am jàng. Moo tax bu ñu demee ba yàgg rek, ñii dañuy génn dem mot la ci seen xam-xam feneen, ñenn ñi génn dem di liggéey, ñi ci ëpp ay ndaw lañ. Loolu moo waral xeetu tasaaroo beeg yu mel noonu. Waaye ba léegi moom teewul fu ñu mën a nekk rek, teewul jokkoo bi day am, liggéey bi dañ koy teg ci yoon, dara de benn soppi ko wala benn changement du am.
Waaw, jërëjëf sëñ Mourtada ci kàddu yi am solo yi, jërëjëf sëñ Souhaïbou, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon loolu mooy waxtaan yi nga xam ne moom la ñu fas yéene woon a seqal kuréel gu mag gi di taalibe borom Daaru Muxti yi. Ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi yëpp, di sant mbokk yi fi teew yëpp, di leen jox dig daje ba beneen jëmmi jamono. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima, ca moomaat sunu weeru koor wa jooy na naa fi noon korong na tawbatu.